Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information.
Bàyyiwunu kenn. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda mi fi toog toogaayu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaari jëmm yooyu ëmb na yoonu murit bépp ak fépp fooy mën a ne. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Sëriñ Touba, di sant sunu yaari waajur yi nga xam ne ñoo na indi ci àdduna, ñu juddoo fi ñu war a juddoo. Di sant bu baax a baax a baax bi ñu juddee doon ay murit, yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim, rawatina man Baye Fall bii yaakaar Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina. Di sant ñëpp, di sant njabootu Sëriñ Mat Dam Mbàkke gi fii ci Daaru Xaddim ak fu waay mën a nekk te bokk ci Sëriñ Mat Dam Mbàkke, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la màggal, di fab nuyoo boobu ak ziar boobu di ko teg ci loxob Sëriñ Seexuna Mbàkke, di ko ñaanal. Yan bi duñ ñaan mu woyof, dañuy ñaan suñ borom jox ko téeñ bu rëy bu mu ko mën a attane ba def ci lim ci yéene ci barkeb Seexuna Ahmadul Xaddim, moom ak Sëriñ Jili Mbàkke rakkam ak seen rakk yi topp ci ñoom yépp, bàyyiwunu kenn. Waaye foofu dañuy taxaw ñaanal sunu jàmbaar ja, bu nu ko waxee xel yépp xam na kan la, muy Sëriñ Fàllu Mbàkke Jumaada. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem. Wax dëgg Yàlla de, fam nu tegoon bi yittey sunu borom ji ñëwee, mu wuy si dogalub Yàlla bi, mu wuy ji dogalub Yàlla bi, bàyyi doog Sëriñ Seexuna. Sunu xel de bu njëkk bi mbir mi doog a am, kenn ku ne amoon nga jiixi jaaxa, mu metti lool ci xol. Waaye ba ngoon daataan jot, bi ñu gisee Sëñ Seexuna, jëmm ja rek lañ gisut, waaye lépp Sëriñ Fàllu Jumaada mi ngi teew. Kon Sëriñ Seexuna, yàlla na nga fi yàgg lool Mbàkke Bàlla te wér ak njaboot gi yépp. Boo gisee ma insisté foofu, liggéeyub Touba ci kanam bii, ma ànd koog sunu yaay di sunu xarit, maa ko mag fuuf, waaye tey dinaa ko woyee yaay, ndax Sëriñ Touba ko ko def. Soxna Mbayang Jum li mu doon, Sëriñ Touba moo ko ko def ci jàpp ndaluk Sëriñ Fàllu Jumaada ak Sëriñ Jiili ak Sëñ Seexuna mee. Ndax liggéeyub Touba ca kanam bi, bi mu jógee 2016, officiellement 2017 mooy bi mu demee ci ay këyit ba ñu xam ne lii mooy Touba ca kanam. Sëriñ Abibu ak ñim àndal liggéeyub Touba ca kanam, seen xel demut fenn lu may Daaru Xaddim. Bi ñu ñëwee waxtaan ci ak Sëñ Fàllu Jumaada ak i rakkam, dañ koo daal di nangul na ko ñun liggéeyub Sëriñ Touba dañuy daal di tàmbale. Ba ñu tàmbalee benn weer, ñaar, ñett, dañoo daal di waxtaan ak Baye Masall Thiam ci jàpp ndalu Baye Bass Thiam, fab liggéey bi teg ko ci loxob Soxna Mbayang Jum, ne ko yow ak koo bokkal pas-pas ci liggéeyal Sëriñ Touba. Liggéey bi nag, Sëriñ Fàllu Jumaada moomu ko, Sëñ Jili moomu ko, kenn moomu ko, liggéey bi Sëñ Touba la. Kon na nga ko yaatal bu baax a baax, képp ku mën a bokk ak yow pas-pas ak fu mu mën a ne ci àdduna, bu la tàllalee loxo wala nga tàllal ko loxo mu nangu, na ngeen ànd liggéeyal Sëriñ Touba. Kon loolee ca la Soxna Mbayang di dox ba léegi. Fu nu demit dan naan nun dañuy liggéeyal Sëriñ Touba, ku bokk ak ñun pas-pas kaay ñu ànd. Soxna Mbayang Jum mooy sunu jëwriñ, jóge Daaru Xaddim kër Sëñ Fallou Mbàkke Jumaada. Te depuis ñu tàmbali 2017 ba 2023, at mu jot jëm nañ ca kanam. Te yéen collecteurs yi toog xam ngeen ne at mu jot jëm nañ ca kanam. Ku daan verser 50 000, at ma ca topp def nga 100 wala 150. At mu ñu versé 30 millions, wa ca dikk def nañ 40 wala 50 millions. Kon yéen ñi toog di dégg sunu kàddu ak Touba ca kanam, ñépp xam nañ ne Soxna Mbayang Jum ak mbooloo mi mu àndal di liggéeyal Serigne Touba ci Touba ca kanam jëm nañ ca kanam. At mu dikk bu ñaar ca wutit def nañ benn ak genn wàll mu yokk jëm ca kanam. Ñuy sant ñépp di gërëm ñépp. Waaye sama waajur wi toog di Sëñ Balla Soog, maa ngi ñaan ñépp ñaanalal ma ko aw fanam gudd lool te suñ borom yokk ko ak wér. Di ko ñaanal sama waajur wu jigéen, waaye di ko ñaanal ñii ma àndal, kenn ku ne sa waajur wu jigéen ak wu góor ak collecteurs yi ak collectrices yi ak dëkkandoo yi, kenn ku ne maa ngi koy ñaanal sa ñaari waajur. Yal na Yàlla sàmmal nu sunu waajur yi, ndax ñun kat bi ñu juddee doone murid rek lañu war a sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, te loolu sunuy waajur mu noonu ko fàggul. Kon mboolem ku fi teew ci ñun donga yii, sunu yaari waajur yépp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye di sant Soxna Mbayang Jum bu baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax Soxna Mbayang, Yàlla danoo booleeg moom, man ak sama rakk ji Soxna Ndikku Bee, mu fab lépp luy wàllu saytum xaalis wala mbind teg ko ci sunu loxo. Soxna Ndikku di sama rakk ju baax, Du ku neex a àndal. Saa su ne heure bu ñu nee ko bisimilaay rek, soxna Ndikku taxaw na bu yàgg ñëw ci sama kanam ne ma Baay Faal looy xaar. Moom it bii ma di ko ñaanal suñu borom dolli ko jàmm, dolli ko gudd fan. Ba li nu ànd di ko liggéeyal soxna Mbayang mii ci jëmmi Serigne Touba ji, muy liggéeyub Serigne Touba bii nuy def, suñu borom may nu ci ndam, may ko ndam. Waaye sunu yaay Nogoy Jóob it ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko jaajëfal. Mboolem kilifa goo xam ne ca tàkkusaan ba tey yaa ngi toog ci sunu basang yii, nga di collecteur ànd ak mbooloo ñëw toog fi, wala ngay sunu nijaay, wala ngay sunu baay, wala ngay sunuy dëkkandoo, wala nga jóge ci kër sëriñ bi ñëw teew, yéen ñëpp ñu ngi leen di massawu coona, di leen balu ak, waaye noo ngi sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal na ci liggéey sëriñ Touba bii ñu nekk. Di sant sunu yaay Nogoy Jóob bu baax a baax, muy mag moo xam ne bu ko neexoon ne duma ànd ak ay gone ab liggéey, ñii tolloo ma ak ñoom ay at, waaye sunu waajur la ne ci sunu kanam dinu gunge saa su ne, féete na ci boor bépp. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Soxna Mbayang Jum, sant gi ñu koy sant, buñ ko doon tàmbalee fii ba fajar di jot, maag soxna Ndikku Bey mais du mas a jeex, waaye dañuy sóoraale sunu kilifa gii toog muy sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu sëriñ Madda Mbàkke toog ci jataay bi. Te bu ko neexoon ka gën a ndaw ca kër ga ci donga yi rek su ko yónni woon noonu lool rek doy nanu. Kon toogaayu sëriñ Seexuna Mbàkke bii ak sëriñ Jiili bii ak kilifa yi fi toog yépp, ñun am na lu mu def ci ñun. Bu nu jógee fii, lii ab soññe la ci ñun, dana tax nu gën a yeewaat sunuy laxasaay, xam ne ñun lii nuy def sunuy kilifa kontaan nañ ci. Di sant ñépp. Soxna Mbayang nee na képp kuy collecteur, kuy collectrice ak foo mën a ne, ndax soxna Mbayang Jum day liggéey ak waa Touba, waaye day liggéey ak yeneen dëkk. Foofu su ma fi yegsee damay taxaw tuuti, ndax tey lu rëy dafa am ci bis bi. Ndemeen, dëkk bu ñuy wax Ndemeen, ma nga ca boori Cilmaxa Mbaakol. Képp ku xam Cilmaxa, foofa la Ndemeen ne. Te jataay bii nu toog, am na fi soxna yoo xam ne ña nga jóge Ndemeen paas ba ñëw Daaru Xadim ndax sunu jëmm yi, waaye ndax bis bii. Kon soxna Ngoone Fall Touba Ndemeen ak mbooloo mi nga àndal ñëw ci sunu bis bii, noo ngi la ciy sant, ñoo ngi la ciy gërëm, di ñaan yàlla na nga ci tasee ngërëmul Sëriñ Touba. Waaye di sant bu baax a baax yeneen dëkk yi nga xam ne fu mel ne Daaru Marnaan Njenne, fu mel ne Naarga, fu mel ne Touba Kan, fu mel ne Cey Cey Jaañ, fu mel ne Touré Mbay ak li ko wër, fu mel ne Daaru Faal Jogo te soxna Joor Caam nekkal nu fa, fu mel ne Njam Sil Seseen te sëriñ Modou Ngom nekkal nu fa, fu mel ne Jaabel, waa Jaabel tamit sunu mbokki Baay Faal yooyu ànd ak ñun ci liggéey bi, soxna Ndawa lay nekk fa. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, bàyyiwuñu benn dëkk. Waa Mbaakaloo, soxna Anta Jum moo nu fa teewal, yor sunuy bolok di fa jaay. Kon ak waa Jumaada Mbàkke, soxna Nday Mbay moom sëriñ Fàllu Mbàkke Jumaada ak waa kër sëriñ Fàllu Jumaada ña nga yor ca bolok ya taxawal liggéey ba foofee ca Jumaada. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant collecteur ak collectrice yi nga xam ne ñoo nga fii ci biir dëkk bi. Dëkk bi di Touba Mbàkke, quartier boo dugg soxna Mbayang Jum am na fa ay collecteur wala am na fa ab collecteur. Yéen ñëpp soxna Mbayang gis na seen taxawaay ak wuy si gi ngeen ko wuy si ci bokk ak moom pas-pas, ànd di liggéeyal Serigne Touba. Soxna yooyeet foofa dem, kuréel ga fa toog di yor bolo gi soxna Mbayang di ko wecceeku, ànd nañ ko ak i góor yàlla. Foofu lay taxaw jaajëfal bu baax a baax sëriñ Alaaji Mbay, waaye foofu lay taxaw bu jaajëfal bu baax a baax sëriñ Birane Niass, waaye foofu lay taxaw jaajëfal bu baax sëriñ Modou Diop Daaru Xadim, waaye foofu lay taxaw jaajëfal bu baax sëriñ Moustapha Wade, waaye foofu lay taxaw jaajëfal bu baax sëñ Mbay Touba Diop, waaye foofu lay taxaw jaajëfal bu baax sëriñ Pape Diop Touba Mbusoobe, waaye foofu lay taxaw jaajëfal bu baax sëñ association yi nga xam ne toll na ci ñeenti association wala juróom yoo xam ne ay ndaw lañ, kenn ku ci am 30 at amut, te association boo egg ëpp na 20 nit. Ñoom ñu ànd ak soxna Mbayang Jum liggéey bi. Ñoom ñëpp soxna Mbayang mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di jaajëfal bu baax, bàyyiwul kenn. Waa Jasbul Xulóob di daayira bi nga xam ne mi ngi ci koñ bi, soxna Mbayang mi ngi leen di sant bu baax, di jox yóbbante boobu sëñ Xawsu ak sëñ Moussa Diop mii taxaw ak sëñ Modou Diop, ñu jàllale ko ci waa Jasbul Xulóob. Bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn, bàyyiwunu ñenn. Képp kuy dégg sunu kàddu ak ku ko déggul, damaa bëgg ñi nga xam ne sax dégguñu seen tur ñu jàpp ne ñoom laa jiital ci cant gi soxna Mbayang Jum di jiite, ndax liggéey bii nuy def du liggéeyub kenn, du liggéeyub ñaar, ba pare day liggéeyub dox ak wax.
Te soxna Mbayang xamut day taw, xamut daa naaj, xamut daa xiin. Waxtu heure liggéey bi jotee, nun bu doon taw bay taw galaas sax du tee oto bi dana ñëw, nu ànd doxi liggéey ba nay liggéey. Ndax Sëriñ Touba doo nga nu ci ñor, bugg nu ci fay dara lu may fay Sëriñ Touba. Di ci woo képp kun bokkal pas-pas, di sant kilifa yi bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant mboolem ku wuy si ci WhatsApp soxna Mbayang Jum bii ci liggéey Touba ca kanam ak liggéey Muxaddamaatul Xidma. Ndax démb bi ñuy nodd tisbaar, soxna Mbayang ak mbooloom versé nañ 3 millions yu tegal 120,000 yoo xam ne ñoom ñoo ñun ñëpp ñoo ko natt ci Muxaddamaatul Xidma, góor 1200, jigéen 1200, ñu jébbal ko Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne lépp luy saytu jumaay Touba moo ko jiite. Kon loolu liggéey bu am solo la, bokkut ak Touba ca kanam ji nga xam ne atum 2022 mii bi muy jeex ñu def suñu baas yi fii, mboolem jullit yëpp woon ñu ak xarit ak délégué ñaale ñëpp wuy si ñu. Soxna Mbayang Jum liggéey na 60 million ak ñaar yu tegal 50,000, versé na ko ci compte Touba ca kanam. Këyit yi mi ngi fi, képp ku ko bëgg a vérifier sax mën nañ la koo jox. Kon looy liggéey bu leer la. Nuy ñaan atum 2023 mii ñu ne, ñoo ngi sàkku ci Sëriñ Seexuna Mbàkke mii fi toog, tooge fi njabootu Sëriñ Madda Mbàkke gépp, mu ñaanal nu ak kilifa yi fi toog yépp, ba bi nu amee 60 million ak ñaar ak 50,000 2023 bii nu nekk, te li tee ñu leeral liggéey bi 4 weer moo ci des, ñu baax ñii ñaanal nu nu am 100 million wala lu ko jege. Ndax li nu yéenee am fexee jëme dëkk bu sell bi ca kanam képp ci lañ ko jëme. Suñu sañoon Touba gii dana jëm ca kanam, te buy am dana sottee ci sunuy loxo. Kon soxna Mbaye ñu ngi ci woo ñëpp, ginnaaw bi mu jaajëfalee ñëpp, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn. Kado boobu ñu jox soxna Mbaye, xam na nan la ñuy joxee ab kado, waaye suñuy sëriñ dañoo toog, suñuy waajur toog, ay yeneen kilifa toog, ñu xam li ci jataayu kilifa ak coono bi ci ne. Ndax ñoom ñii ku ne xam ne ne màggalu Touba jot amul, lii ñu fi toog ëpp na sax ci ñoom, waaye nag yéene ju ñu am ci ñun rek moo waral ñu toog toogaay bu toll nii. Moo tax ñu joxee ko joxe ñu mën cee branche la suñ rajo yi ba liñ bëgg a doxal ñu mën koo doxal. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jaajëfal nañ ñëpp. Am nañ mbégte lool nag, ndax ku ne xam na ne jamonoy màggalu Touba lañ ne, xat na lool. Soxna yi ñu ngi ci liggéey, sëriñ seeg góor yàlla yi ñu ngi ci liggéey, te kenn ku ne dagg nga sa yitte feeñal si suñu mbégte su ngont mii nga xam ne suñu jëwrin moo ko woote, jaayanteb Sëriñ Touba bu sëñ Abi bu joxe ndigal ci ndigalu sëñ Muntaxa mu woote ko. Li ci gën a neex nag, ñun ñaar ñu xeebu ñii mu fam ngont mi tudde nu ko. Yàlla nañ ko teewe at yu baree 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 bare. Li ma yéene ci suma xol war koo wax, su ma ko doon wax bu ñuy nodd fajar ba ba ñuy salaatu du tax mu mat. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, xam ne li nu war a wax mënut a jeex, waaye mbégte moom mënut a waase mbégte, sant mënut a weesu sant, sant Sëriñ Touba mënut a weesu sant Sëriñ Touba. Weeru safar wi nu taxaw ren, noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh na Ahmadul Khadim, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barkeb Cheikh Modou Fallou Fall, yàlla nañ ko teewee na gën a déwén. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Li may ñaan nag mooy yéen ñëpp ngeen toog diglu Sëriñ Jiili ci ndigalul Sëriñ Seexuna Mbàkke mu jàll la ay kàddu ñaan yeewi ñu ñu dellu ba déwén ak jàmm. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë Basiiru Caam la, te Baye Basiiru Caam ku nu jàppale ci liggéey bi la, ndax liggéey bu dee dangay paas di dem di soxla ay warukaay, ka lay jàppandil warukaay wa, su warukaay wi xatee mu jox la paas bu waroon a remplacer warukaay wa, kooka war nga koo sant bu baax, jaajëfal ko. Dañuy bëgg a dem duñ am warukaay, sëñ Basiiru Caam woo ñu jox ñu otoom, su amee ay yitte ba oto ba xat dana dind lu ëpp sax lan war a fay warukaay aller ak retour, nañu dem leen te ñëw ak jàmm. Kon soxna Mbay ci ndigalu sëriñ Basiiru Caam lay dox, te toog naa Baye Basiiru Caam wax ko ne ko heure bu yittey sëriñ Touba jotee bu ma woo, bu ma téléphoné, bu ma vocal, demal am nga ndigal. Yàlla dogal man soxna Aram Soog, sama borom kër bu baax ba sëriñ Góora Ñang ca Mbàkke ñaari Baay Faal ñëw fi, ma ne ko man ku may àndal di liggéeyal sëriñ Touba wala ku may àndal suba ak ngoon da nga koy gis, da nga koy xam. Ma ànd ak moom dem kër sëñ Basiiru Caam di siyaare soxna Mbayang, ndax moom laa àndal di liggéeyal sëñ Touba. Ne ko kii mooy sama jëwriñ, fu ma jëm moom lay àndal, bu may toog moom lay àndal. Mu nuyoo ak moom, Baye Basiiru Caam ñëw toog, soxna Mbayang ñëw toog, waa kër gi ñëw toog. Mu ne ko soxna Aram mii de am na ndigal, su doon fanaan àll 5 at mën naa koo bañ a wër, mën naa koo bañ a seet, ndax am naa ci moom yaakaar, te lii muy liggéey am na ci sama ndigal. Soxna Mbayang ngi toog, Baye Basiiru Caam a ngi toog. Li may wax malaaka maa ngi koy bind, maa ngi koy seere sunu borom. Soxna Ndikku Bey di sant bu baax sëñ Seex Sàll mais jàpp.
Na la soxna Ndikku Bey ci liggéey bi ci sëñ Seex Sall mais la dépendre, ndax mooy borom këram. Bi muy nekk Dakar, su ko wowoon bis ne ko bul jégg buntu kër bi, keroog danañ dem raw Ndikku Bey. Kon sëñ Seex Sall, Ndikku Bey mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal ci jàpp ndal gi nga ko jàpp ndalal ba mën a liggéeyal Sëriñ Touba. Nuy sant sunu mag yi nga xam ne ñoom ñoonu yor ci seeni kër. Bi nu suñu borom kër bàyyeet, sunu mag yooyu bàyyi nu.
Ci kanam maa ngi ñëw.
Man sama rakk laa dëkkal ak samay waajur. Soxna Ndikku Bey dëkk ak magam muy Ceerno Bey. Ñun ñëpp suñu kilifa dañoo bàyyi ci du ànd ak soxna Mbayang Jum ci xol bu sedd guy, te boolewu noog moom fippu, boolewu noog yow. Suñuy waajur noonu bàyyi, suñuy càmmiñ ñoonu bàyyi, suñuy borom kër ñoonu bàyyi ci lu leer nañ. Moo tax soo doon am 10 at di ndox ci Touba ca kanam, del si wunu Daaru Xaddim, mission bi di dox di continuer réew par réew, danañ ko ànd ak yow ba 10 at yi mat. Kon sunu borom kër yi, ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax noonu jàppandal ban mën a liggéey sëñ Touba. Man bu téléphone bi sonné woon léegi ñu ne ma suba bul xëy, du ma xëy. Te loolu mooy man, mooy soxna Mbaye, mooy soxna Ndikku, mooy ci ñun ñëpp, ci loolu la ne dox. Kon mënunoo ñàkk sant suñu borom kër yi. Baye Bassirou Thiam it jàpp ndagal ñu defal ci liggéey bi, noonu dañ koo xam ndax dañ koo dund ak moom. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Lii day loo xam ne moom daa waroon a jiital, waaye fattu munta ñàkk ci doomu aadama. Ma dellusiwaat ci indi kàddu cant yooyu ak ngërëm ak jaajëf. Santati nan ñëpp, gërëmati nan ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu.